Mënul ñàkk nag. Xamuloo ni jullit dundam yépp dara doyadiwu ci, dara doyadiwu ci, ndax lu dellu ci Yàlla rek rii na. Ndax Cheikh Abdul Qadir al Jaylani radiyallahu taala anhu bi mu feebaree mujj feebaram te doom bi ñëw ci bopp bi te yi ci yaram wi bés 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 bés, ni koy góor gi yaram wi dafa metti, mu ni ko yaa ko yëg, mu ni doom bi yaa ko yëg, mu ni ko déedéet, mu ni ko ku la wax ni dafa metti, mu ni ko ku la wax ni dafa metti, mu ni ko xol moo di nit te boo ko xasee jaay Yàlla dara dootu ko dal. Mu ni ko te xol bu ko dara dalul yaram dara dalu ko. Waaw, te loolu mooy dëgg. Ki xëy xëy jaay xolam Yàlla dara metteetu ko, dara metteetu ko, du doyati ci benn xaal. Waaw, bu tëddee feebar kontaan na, ndax tëraay ba tëraayu Yàlla la. Bu wéree jóg kontaan na, ndax jóg ko jógu Yàlla la. Bu wujjee boroomam kontaan na, ndax ñibbi ga ñibbi Yàlla la. Ku jaay sa xol rek jaay nga lu baax. Waaw, waaw, moom la wax. Daan na wax itam moom Sayyid Abdul Qadir al Jilani, nee na jaam ak sang moo fi nekk ak sangu sang. Nee na jaama fi nekk ak sang ak sangu sang, ñetti ñi rekk a fi nekk. Adduna jaamu jullit la, àdduna jaamu jullit la. Na jullit bi fexe ba organiser jaamam, ndax mooy sangu àdduna. Jullitay sangu àdduna. Bu mu bàyyi ndoxam nëx, ndax moo ko moom. Bu mu bàyyi mbeddam tilim, ndax moo ko moom. Bu mu bàyyi garabam wow, ndax moo ko moom. Bu mu bàyyi juram yooy, ndax moo ko moom. Léppam na ko toppatoo, ndax mooy sangu àdduna. Waaye it moom it àllaaxiraay sangam. Toppatoo sa jaam ba sa sang jëppi la, ne borom xol du xel du ko def. Waaw, toppatoo sa jaam ba sa sang jëppi la, nee na jaru ko. Da ngay fexe toppatoo sa jaam ba sa xol sedd ci sa jaam, waaye nga toppatoo sa sang moom it ba xolam sedd ci yow. Waaw, lu mat a bàyyi xel. Te it mën nañ ci dégg leen, mën nañ ci dégg leen. Gis nga, maada xasira al aalam, maada xasira al aalam binxitaati al muslimin. Bu lislaam daanu woon, mara day tali. Bu lislaam daanu woon, kuy ñàkk du jullit yi, ñëppay ñàkk. Waaw, Ñéppay ñàkk. Bu lislaam daanu woon ñéppay ñàkk. Moo tax Yàlla léeg-léeg mu bàyyi jullit yi ñu daanu, mais lislaam du daanu mukk. Fu jullit gën a néewe doole, keroog fa la ko fa gën a fekk. Lu am solo la. Ndax yëg mada xasira al alam binxitaat al muslimi, bari na ku dul jullit te ñaanal nga lislaam mu bañ a daanu. Ndax bu daanoo rek leeru Yàlla jeex ci kaw suuf. Bu daanoo rek leeru Yàlla jeex ci kaw suuf.